Waaw, sama rakk mooy ñi mooy bëre, moo tax ma lu ma jàpp ne ma bàyyi ka, ndax sama rakk la. Waaw, dama koy ñaanal Yàlla suñu Borom defal ko.
Waaw, gis naa nga am pression te yow booy bëre doo tiit.
Non.
Lan la?
Non, du ma tiitu ma sax, mais dafa sori si man rek. Dafa sori si man, doon rakk joo xam ne dama déggal lu ma ko wax mu def, bu ma nekk bàyyil mu bàyyi. Kon kooku dafa sori si man daal, mais dama koy ñaanal Yàlla suñu Borom defal ka ndam.
Dëgg la.
Waaw.
Baax na, munu ma laa téye ndax xam naa li la andi tey.
Jërëjëf.
Mbaye Vandam Cheikh numéro 2. Mbaye Vandam Cheikh numéro 2. Ndeysaan, yéen ñi koy suivre ci lutte sénégalaise, Lutte Sénégal TV. Mbaye Vandam Cheikh numéro 2. Ba tey jàppante ñoom ñaar, dara xewagul. Mbaye Vandam Cheikh numéro 2. Mbaye Vandam ak Cheikh. Ah, Mbaye Vandam fa. Mbaye Vandam Cheikh numéro 2. Mbaye Vandam a ngay door, Cheikh jël na ko, daw nañ colal. La ilaha illallah, Mbaye Vandam daan na Cheikh numéro 2. Mbaye Vandam daan na Cheikh numéro 2. Ah, colal bëre na ndeysaan.
Sara wa jom dole godonge. Sara mbirne rokida yene nanam jajuma vange.
Sara wa jom dole godonge. Sara mbirne rokida yene nanam jajuma vange.
Sitwen binanu dondi me njomana kavavari.